Alhamdulillahi rabbil alamin alladi karrama al insana bil aqli waddin wa yassara lahu bi fadlihi taala subula al ayshi fi yusrin wa liin. Wasalaatu wassalaamu ala nabiyihi almustafa wa rasulihi almuntaqa alladi bihi hada allahu ahla alyamini ila nuuri alirshaadi walyaqiin wa ala alihi wa sahbihi wa taabicihi fi kulli waqtin wa xiin. Wa baad, faalamu ayuha alixwatu almuminuuna anna alislaama yadcuu bi ilxaaxin ila kasbin xalaalin yumakkinu almuslima min sawni karaamatihi wa yucawiduhu altaafufa walictimaada ala annafs baciidan an alkasali walbitaala wa an alsu'aal alladi yanca alayhi alislaam wa yanha anhu kulla man yamliku min asbaabi alquwwati ma yasca bihi ala nafsihi wa ahlihi. Qaala annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: laa taxillu sadaqatu li ganiy wala li di mirratin sawi. Wa qaala aydan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: alladi yasalu min gayri xaaja kamathali alladi yaltaqitu aljamr. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam: laa tazaalu almasalatu bi axadikum xatta yalqa Allaha taala wa laysat fi wajhihi muz'atu laxm. Cibaadallah, inna alislaama bidacwatihi ila alcamali yuridu lilmuslimi an yakuna xurran qawiyan qaadiran ala altasarrufi fi shu'unihi bi xurriyatin wa intilaaq, laa yuqayiduhu fi dalika illa addiin walxuluq. Lidalika yadcuuhu ila alintishaari fi l ardi lilbaxthi an alrizqi bacda alsalaati mubaashara. Fa ida qudiyat alsalaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillah, fa ida faragta fansab. Walamalu idan min alcibaadaati alwaajiba, kama qaala alabdu alxadimu radiyallahu anhu: wa talabu alxalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Ñi ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fàttali mbokk yi ne diine ji ñu nekk di lislaam, te mooy diine ji Yàlla gërëm, dafay woote jëme ci nit ñi di liggéey, liggéey bu tegu ci yoon, boo xam ne dana may jullit bi mu mën a sàmm ab deram, mën a sàmm ngoram, waaye dana ko tàmmalit mën a fegu ba du dugg fu mu warta dugg, du jëfandikoo lu mu warta jëfandikoo, waaye dana ko mayit mu mën a sukkandiku ci boppam ba kenn du ko not ba di ko def loolu jaaduwul. Kon lislaam day soriloo nit ki mu tàyyeel wala toog loo xëy neen bañ a def dara. Kon bëgg na jullit bi fonk liggéey, waaye lépp lu safaanoog liggéey it mu di ko moytuloo, lu mel ne laaj, di wër di laaj nit ñi, ndax lislaam dafa ŋàññi lool laaj, tere lool koo xam ne am nga benn jumtuwaay boo mën a jëfandikoo ngir liggéey. Lislaam day tere ngay laaj nit ñi, moo xam jox nañ la, moo xam joxuñ la. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na dëgganut ab sarax ñu di ko jox kenn ci ñaar ñi, ku woomal kenn du ko sarax, waaye ku am kàttan te dara jotu ko it waree su ko sarax, dafa war a liggéey. Mu wax moom it alayhi salaam ne moytu leen laaj, ndax nit dana di laaj ba buy daje Yàlla bu ëllëgee kersale daje moom, dara ci lu ñuy wormaal ci moom dootu ko dese. Kon mooy lu mat a moytu la di laaj nit ñi ci lu dul aajo, di laaj nit ñi ci lu dul aajo. Waxe ne moom it alayhi salaam nee na nit ki nga xam ne day laaj ci lu dul aajo mi ngi mel ne kuy for ay xal di ko lekk. Liñ koy jox te mu waroon a liggéey, mën a liggéey te liggéeyiwul, xanaa di wër di laaj nit ñi, nee na mi ngi mel ne ku ñuy jox ay xali sawar mu di ko lekk. Kon loolu mat naa moytu baax a baax. Lislaam woote gi mu woote jëme ci liggéey dafa bëgg jullit bi moom boppam, jullit bi moom boppam am kattan goo xam ne dana mën a tënku ci ndigal Yàlla yi ba kenn du ko mën a def loolu dul noona. Ndax wolof yi li ñuy wax, ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, ku ne yaa ngi koy teg sa bët. Bare na nit kuy def loo xam ne da ko sëñ te bañ waaye gënalu ko, waaye nag ginnaaw liggéeyut ba am lu mën a jàpp, ña ko yor fuñ ko jaar loo mu jaar fa.
Fu ñu ko xoolloo mu xool foofa, te loola lislaam di bañ, da bëgg jullit bi Yàlla rek yilif ko, kenn bañ ko moom ku Yàlla boromam. Moo tax sunu boroom santaane ci Alxuraan ne bu ngeen jullee ba sëlmal na ngeen tasaaroo wuti lu ngeen am, kon bu wuti liggéey. Loolu ñëw na ci Alxuraan, borom bi di ko digle. Sëriñ bi it jàngal nañu ne liggéey farata la. Woote bi mu woote woon liggéey farata la ci joo xam ne ab jullit sëñ te toog amul benn ngànt bañ a liggéey. Moo tax mu wax ne sàkku lu lew farata la boo xam ne ci bépp jullit farata la ci moom, ci loo xam ne amul lu ñuy sikki sàkk, amul lu ñuy nattable. Kon loolu bokk na ci li ñu war di fàttaliku mbokk yi ci jamono ji nga xam ne mel na ne am na ay nit ñoo xam ne dañoo jàpp ne liggéey moom amul solo, jàpp ne sax bokk na ci nit ki bu amee barke mooy day toog rek noonu warut a liggéey. Loolu yoon wi xamu ko, lislaam xamu ko, yoonu sëriñ bi xamu ko. Mbooleem mag ñi ñu fi xamoon sëriñ bi lim leen tàggat, lim leen gën a sonnal ci tàggat leen ci ba mu leen defar mooy liggéey bu metti. Waxtu wu ñuy liggéey la cay juddoo ñu di ko delloo ci Yàlla, di ci jaamu Yàlla. Loolu mooy yoonu sëriñ bi, kon ñu mat a bàyyi xel la. Liggéey boo xam ne nag tegu na ci yoon bu ne baax na, waaye bokk na ci liggéey yi gën ci liggéey yi nag mbay. Mbay bokk na ci liggéey yi gën ci liggéey yi. Yàlla xéewale ko jaam yi. Bokk na ci liy firndeel loolu ñax gu mu leen ci ñax, tudd cosaan yi nga xam ne ci la mbay di amee. Bokk na ci suuf si mu wax ne Yàlla nee na moo ko waajal ba bañ man koo jariñoo. Bokk na ci ndox mi nga xam ne nee na moo ko wàccee wala mu ballal ko mu doon ay dex di dundal suuf si, gàncax di ci génn ñi di ko jariñoo. Wax na ci Alxuraan doomu aadama dina xool aw ñamam, ñam wi mu tiim na nga ko xool, da ngay fekk ne ëpp ci ñam wi ci suuf si la bàyyi ko, te ci ngay sukkandiku yow ngir mën a dund, sëg jurit ci lay sukkandiku ngir mën a dund, yow it nga wëlbatiku di dunde jur googu. Kon am na solo lool jullit ñi bàyyi xel mbay. Waaye it ngelaw yi nga xam ne it mooy upp di yóbbu niir yi muy tuxal taw bi, waaye ci la def li muy def loo xam ne it ci la gàncax di sosoo. Loolu lépp bokk na ci li Yàlla di ñaxee jaamam yi. Loolu day wane mbokk yi am solo gu mbay am solo goo xam ne jullit ñi war nañ ko bàyyi xel. Xéewal la gu Yàlla xéewale jaam ñi ba noppi yombalal leen ko, ndax moo leen wutal jumtuwaay yi ñu koy jëfandikoo yoo xam ne kenn ci ñoom mënu ko may boppam. Njariñ yu bare ci nekk nag te am solo lool. Bokk na ci njariñi mbay moomu ak jaamu Yàlla la goo xam ne ci sarax yi dul dog la bokk. Saa bu nit ki dafee jëfandikoo suuf si, moo xam dafa bay ay tool yi sax wala dafa jëmbat ay garab ba meññ wala mu màgg nit ñi di ko jariñoo, fii ak nit ñaa ngi koy jariñoo, muy doon tuyaaba juy fekk borom fa mu nekk, donte moom génn àdduna. Kon loo ci def rek mu des fi nit ñi di ko jariñoo fii ak mi ngi am njariñ, doon aw yiw woo xam dalay fekk fa nga nekk boo dundee ak boo faatoo. Kon loolu bokk na ci li tax ñu war koo fonk. Yonent bi alayhi salaam nee na amul benn jullit boo xam ne day jëmbat dara lu dul lu ca lekk lu ne sarax lay doon. Mooy saa boo jëmbatoon garab wala nga bay dara, lépp lu ci romb lekk ko, boo ko yëgee boo ko yëgut, dañ la koy bindal sarax boo saraxe. Lépp luñ ci sàcc, bu fa ni ay nit jaaroon sàcc yóbbu it, dañ la koy bindal ab sarax yow, tuyaaba lay doon ci yow. Musiba mu ci mën a dal wala lu ci mën a def, aw yiw lañ la koy bindal mu nekk ab sarax ci yow. Am beneen riwaay boo wax ne ab jullit du jëmbat am jëmbat, nit lekk ci wala daaba lekk ci wala picc lekk ci, lu dul Yàlla da ko bindal ab sarax borom ba yomal xiyam. Beneen riwaay wax ne ab jullit du jëmbat dara mbaa mu bay dara, nit lekk ci wala daaba wala leneen lu mën a doon, lu dul dafa nekk sarax. Te xam nañ ne tool saa bu ko nit ki bayee bu ñoree, li ci jariñu ci mbindeef Yàlla yi kenn xamu nuñ toll. Kon boo ko yëgee boo ko yëgut, donte xëy na la nga ci doon seenu ci àdduna amoo ko it, waaye am nga ci tuyaaba loo xam ne jaroon na def ko, ndax faw ay rab jariñu ci, te njariñ loolu yow tuyaaba lay doon ci yow yoo xam ne Yàlla dala koy dencal fa nga xam ne boo lëggee nga soxla ko lool. Waaye mbay it bokk na ci soloom, bokk na ci yent mbir yi nga xam ne ci la dunduk àdduna taxaw, muy doomu aadama ak ndox ak gàncax ak sawara. Yooyu moo yor àdduna. Fu ñu nekkut àdduna dund dootu fi mën a nekk. Kon gàncax gi sax ñu di ko jariñoo di ko bay, kon lu am solo ci dundu nit ki la bañ ko war ko bàyyi xel. Waaye mooy dund it ak woddu ci mbay la jógee. Li nit ñi sol ak di ko lekk, mën nañoo wax ne lépp ci mbay la jóge, mbaa lu ci jógewul ci mbay ci mbay lay sukkandiku. Ndax doomu aadama yi gàncax la ñuy lekk mbaa ay rab, mala yooyu ak ñax la ñuy dunde ngir mën leen a lekk. Kon day mel ne doomu aadama yi li ñuy dunde moom ci suuf lay bàyyikoo, li ñuy solit ci suuf lay bàyyikoo.
Kon loolu yëpp yu tax yu am solo yi jullit ñi war a bàyyi xel la. Kon bu ñu tolloo ci waxtoom, ku ne war cee def yitte di ci soññee, taxoon kilifa yi it yàgg ci di ci soññi, di soññi nit ñi bëgg ñu dellu ci tool yi, loolu am solo la. Bokk na ci ay njariñam it nag, bari na tey fu lislaam àgg ginnaaw dogal Yàlla bi la ko fa àggalee mbay ci la. Ndax bari na ñoo xam ne ay commerçant ñoo fa yóbbu diine, te lañ doon alal yi ñu yoroon di ci commerce ay dugub yu ñuy jariñoo la wala ay yére yu ñuy sol, ci lañ yóbbu ci barab ya ba ñooña xamee ci ñoom lislaam ba dugg ci lislaam. Bari na tey ci réew yu bari ay Malaisie yi ëpp ay nit ay jullit ci àdduna, commerçant yi fa yóbbu lislaam lañ fa doon yóbbu lu ñuy bay la, ci loolu la ñooñu jaare ba dugg ci diine. Kon bari na aw yiwu ci nekk woo xam ne jar na bàyyi xel mbokk yi. Bi ci deseet, Yàlla dañoo sant ñu dundal suuf si. Li gën ci lu ñuy dundal suuf nag mooy di ko bay, fexe ba li ci nekk ci biir génn nit ñi jariñoo ko. Koom-koomu àdduna it bi ci ëpp solo ci am réew mooy mu sukkandiku ci mbay. Réew yi gën a fonk mbay ñoo gën a jëm kanam. Suñ réew yi dellu ginnaaw yépp bokk na ci li leen delloo ginnaaw sàggane mbay. Sàggane mbay ba nit ñi di rankaloo ci taax yi, dund gi di metti di xat, wéradi yi di bari, te dunduk doomu aadama dëkk ci àll moo gën a déggoog moom, ndax moo gën a dëppoog cosaan. Ñi fi des ñoo ëpp wér-gu-yaram, te bu ñu fexe woon ba ñi nit ñi mën a toog ci àll bi di liggéey waxtu wu ne ñu mën di bay, su boobaa incha allah koom-koom dana yokk te wér-gu-yaram dana gën a dëgër. Waaye sàggane loolu bokk na ci li delloo ginnaaw suñu réew. Kon yooyu it bokk na ci yi nit ñi mat a xam, joxoon ak mbay, ndax bu ñuy wax leneen lu may industrie fi nekk, industrie balaa taxaw dëgër mbay am. Mbay la ñuy jël liggéey ci industrie, nit réew yi mën a jëm kanam. Waaye saa bu ñu sàgganee mbay, li ñuy sol ñu di ko jëggaane, li ñuy dundee ñu di ko jëggaane, moom réew mënta jëm kanam ak lu coow li bari bari. Waaye fii it ñu ngi dankaloo ci ay àll, ay dëkki taax, dund gi xat, jikko yi gën di xat, moom réew mënta jëm kanam. Kon mbay mooy jëmale am réew kanam. Kon nañ ko bàyyi xel, nañ ko fonk baax a baax. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamii almuminin fastaghfiruhu min kulli danbin wa tuubu ilayh innahu huwa alghafuru rahim.